Patriote yi comprendrewul, dama leen di ñëw tuuti may leen benn compilation Aïssatou Diop Fall pour ngeen comprendre. Aïssatou Diop Fall, pour ngeen comprendre ce qui se passe réellement. Temps yi dafa mel ni ku tàggoog sagoom, dafa mel ni koo xamante ni dafa jëfur di wax. Dama leen di may tuuti compilation pour ngeen comprendre. Gis ngeen ni waa CORED ñu jiite journaliste yi dañ ko bind, dañ ko def benn genre courrier wone ni li muy def, ni mu daan def di am xaalis. Loolu seen éthique ak seen mbiri journaliste bi mayewu ko, parce que dafa wax ay wax yu grave, mais dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ ci xel li Aïssatou Diop Fall wax, ni mu daan def ak ay mat Moustapha Ba, ni mu daan def ak gars yi pour am xaalis. Daf ko wax te teyu ko sax, mais nit ñi dafa mel ni dafa passé inaperçu. Ma bëgg bu baax ngeen déglu ko, dégluwaat li mu wax ci beneen vidéo, mu expliqué mu ni moom sur fonds propre la dajale 300 millions. Mu ni benn 100 millions, benn 100 millions FONGIP moo ci tegu, 100 millions FONGIP. Donc moom li muy investir noonu yëpp 400 millions la. Aïssatou Diop Fall fan la mën a jëlee 300 millions yu mu investir? Ngeen xam ni li taxoon ñu doon yàq Sonko lu mel ni xeme, li taxoon bugguñu woon mukk mukk nguur gi agsi, li taxoon nguur gi bi mu agsee mu mel ni dañoo jëfur. Boo seetaanee ñaari vidéo mi di nga comprendre. Donc may ñaan gouvernement bi, gis nga ay FONGIP ak yooyu noonu dañ leen war a auditer, xool bu baax ñan lañ doon jox xaalis, parce que dañoo war a fay xaalis nguur gi la, dañ leen ko lebal. Donc 100 millions yooyu mu wax prêt la, FONGIP mayewu ko. Donc nañ leen topp ñoom ñi nga xam te ni FONGIP da leen a jox xaalis pour ñu rembourser, parce que xaalis la boo xam te ni nguur gi da leen koo lebal. Donc Thérèse Faye moo fa nekkoon, je pense. Donc Thérèse Faye la doon tagg noonu ak góor ñi mu àndal, nga xam ni gars yi bëree bëree bëri jot nañu xaalis FONGIP boo xam te ni pour askan wi la, pour jeunesse yi nga xam te ne dañoo am projet la, ñu war leen ko jox pour ñu investir, mën a liggéey. Donc dañ ko doon jël di ko jox ñoo xamante ni mooy loolu. Donc xaalis boobu noonu ñoom ñi ñëpp dañoo war a fay. Donc Aïssatou Diop Fall mi ngi yoreel FONGIP 100 millions ci li mu wax. Donc mu ni 300 millions investir na ko sur fonds propre. Donc fan la jëlee 300 millions yu mu investir? Donc seetaan leen vidéo yi ngeen comprendre la moo tax Aïssatou Diop Fall àndatul ak sago, mel lu jëfur. Donc ak ni mu daan def ak nguur gi di am ci ñoom xaalis. Déglu leen ko bu baax pour ngeen comprendre yan façon nit ñoo nekk naan dañuy xas Sonko ak di xas yenn affaire, mais li leen di wax loo xamuñu ko sax.
Man damay jékki-jékki ni toog, jékki-jékki gis xale bi ne ko captureel ma loolu Moustapha Ba def. Captureel ma ko nga yónnee ma ko.
Neen day tontu waa CORED ba gën a dugal boppam. Neen day tontu waa CORED, mais day gën a dugal boppam.
Ndax ñoom seen bopp xam nañ fa may waxee. Boo déggee baatu chèque, xam ne fii ki kuy dóor nekk fi, kuy dóor ñu ñuy dóor xàmmee nañ leen. Ñun xam nañu qui est qui, qui fait quoi, qui est dans quoi. Waaw, kuy dóor du tudd Aïssatou Diop Fall mu taxawal jël ay économie, taxawal investi plus de 300 et quelques millions.
300 millions.
Sur fonds propre. Benn 100 millions moo ci dolleeku bu jógee FONGIP.
FONGIP, ok.
Ku am kóllëre.
Comme coloré.
Ku am kóllëre di jigéen bu mag, waaw, di xale bu ndaw nag, mais kilifa.
Tiitul dara.
Tiitul dara, ragalul dara. FONGIP bee mu yoroon ba ci ministère.
Thérèse Faye la ñuy wax, Thérèse Faye la ñuy Thérèse Faye Moo ko jox prêt wu 100 millions.
bii de la femme. mu yor. Yàggul Waaye def na fa. FONGIP bii bés bu Yàlla sàkk ma toog Kenn jooyul.
Kenn jooyul.
Di nga dégg góor ñi à côté di jumboo naan kenn jooyul. Donc
Lii li may waaj wax neexu ko, waaye dinaa ko wax. Ba may taxawal sama lii FONGIP bii, ba may taxawal sama Public SN bii.
Li muy wax ni teyu ko.
Ma bëggul ko wax, waaye dama ko koy wax.
Yaa ngi, yéen a ngi dégg, 100 millions la ko FONGIP jox, prêt la, prêt la bu mu yoreel Sénégal moom Aïssatou Diop Fall.